Mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV. Asrar TV ngi noonu, askan wi ko moom. Mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV. Asrar TV ngi noonu, askan wi ko moom.
Bu Ñing, technicien supérieur en biologie, nekk surveillant de service laboratoire ak banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Voilà, donc tey dañ fay daje pour commémorer journée mondiale don de sang, mooy bis bi nga xamante ni àdduna bi wërngal këpp dañ kaa jël pour ñi nga xamante ni ñooy joxe seen deret pour sauver ay bakkan. Donc ñun yàgg nañ kaa féete, yàgg nañ kaa organiser si njiitu Ndeye Mame Fatou Diop, di surveillant de service bi chef de service bi moo xam ne teewu fi tey. Donc à chaque fois dañuy organiser journée bi pour wax nit ñi ñu ñëw pour mën a maye seen deret, bu ko defee hôpital mën a am stock bu baax boo xamante ni à chaque fois suñ ko sollicité ñu mën a am deret bi ñu leen jox pour mën a sauver maladie.
Ndax hôpital Matlaboul Fawzeyni bokk na ci hôpital yi nga xam ne ñoo dund ñàkkum deret ci réew mi?
Waaw, ñàkkum deret bi moom sooy xool Sénégal gi yëpp la, même au CNTS mi nga xamante ni mooy kër gu mag gi, moom it dafa manqué deret. Donc Sénégal bi yëpp ñoo manqué deret, te manque deret bi li ko waral mooy dañoo amul habitude. Ñun Sénégal amuñu habitude di dem di may deret régulièrement, maanaam 3 weer yu ne wala 4 weer yu ne nga jóg demal sa bopp hôpital ne da ngay may deret. Amuñu habitude boobu. Donc am na ñu ko si am, mais bariwul. Léegi li ñu war def nag mooy fexe ba ñu sensibiliser nit ñëpp pour ñu am habitude du maye deret, parce que maye deret boobu mooy tax nga sauver ay bakkan yoo xamante ni ñu bakkan yu waroon a dem lañ suñ amul deret, mais comme am nañ deret, bakkan yooyu des nañ fi. Donc loolu jaamu Yàlla bu rëy la boo xamante ni c'est kenn xamul yool bi fu mu toll.
Léegi ci biir hôpital yi nga yaakaar ne yan ñooy yan service yoo xam ne ñooy gën a soxla deret, ñi nga xam ne ñàkkum deret su amee rek dina gàllankoor seen liggéey?
Voilà, si hôpital bi sooy xool ñetti service yoo xamante ni service yu am solo lañ, muy maternité, muy urgence, muy néphrologie, maanaam ñi nga xamante ni ñoo am insuffisance rénale. Donc ñetti service yooyu mooy service phare yi nga xamante ni dañuy soxla deret régulièrement. Donc ku si amul deret rek, maanaam sa liggéey mën naa sooxe. Mel na maternité, jigéen ñi nga xamante ni dañuy ëmb, war a wasin, amee fa tension, donc HRP yi, ñi war a opérer césarienne, ak ñeneen ñi nga xamante ni dañuy am ay anémie sévère. Donc ñooñu suñ amul deret rek dañuy faatu. Donc suñ faatoo, ñoom dinañ ñàkk seen bakkan, doom ji nekk seen biir it dinañ ñàkkaale bakkanam. Donc mën noo wax ne nit mën naa maye deretam, yaakaar ne benn bakkan la sauvé, alors que sauvé na ñaari bakkan, cas yu demee noonu. Donc moo tax nit ki à chaque fois su mayee deretam rek mën naa jàpp ne sauvé na bakkan. Mais stock bi ñu am actuellement nii au niveau national Sénégal, stock bi doyul. Donc nit ñëpp mën nañoo gën a sensibiliser bu takku pour mën a, parce que deret du jaay, kenn mënu ko jënd. Donc luy sauvé bakkan kenn mënu ko jënd, donc da nga koy maye rek. Donc moo tax il faut ñuy sensibiliser nit ñi pour ñuy ñëw di maye.
Bi ngeen ñëwee ak léegi, ñaata poche ngeen jot a récolté?
Waaw, si suba ak léegi 8 heures la ñu tàmbalee, actuellement ñu ngi si 100 poche ak 30. Alors ñi ngi yaakaar nag egg fan 200 poche, n'est-ce pas, parce que nit ñi yaa ngi ñëw, nit ñaa ngi ñëw, jeexagul. Donc te 200 poche yooyu donte bari na, lim bi bari na, waaye sooy xool par rapport ak ñi soxla, 200 yi dafa néew. Donc dafa néew par rapport ak ñi soxla. Donc nga xamante ni weer wu ne war nañoo mën a am lu mat toll si 1000 poche, 1000 poche. Su ko defee suñu xel mën a dal, ñu xam ne heure bu ñu sollicité rek suñ wàllu deret dinañ am deret bu ñu joxe.
Tey waa ñi nga xam ne ñooy Association nationale des donneurs de sang ñoo fi nekk. Ginnaaw ñoom, ban appel nga lancé ci yeneen kuréel yi nekk ci dëkk bi ngir ñu taxaw ci lu mel nii?
Waaw, association yi ñu mel ne ANDOBES, Association nationale des donneurs bénévoles de sang, ñoom ñu ngi siy bay waar wu rëy, parce que ñoom ñu ngi dugg ci dëkk bi di sensibiliser daayira yi, di sensibiliser association yi, ONG yi, di sensibiliser aussi sëriñ si pour ñu mën a ñëw fexe di maye deret. Xam naa ne ñoom su fekkoon nekkuñu fi woon doon na gën a métti, mais comme ñi ngi fi, ñi ngi def waar wu rëy si liggéey bi, wax dëgg Yàlla, di indi daayira yi, parce que Touba bindoo na noo xamante ni su daayira yi doon maye régulièrement rek, du problème mu manque deret bi yaakaar naa dina wàññeeku bu baax. Donc côté boobu aussi ñu ngi siy lancé appel kilifa diine yi, fexe ba daayira yi ñu organiser wu, nga xamante ni 3 weer yu ne, 4 weer yu ne, benn daayira ñëw organiser journée bu mel nii pour mën a maye deret.
Jógee mi ngi jógee ci association nationale bi, muy section Dakar, foofu la jógee. Rawatina nag àdduna bi di ko màggal ñëpp, ndax bu njëkkoon dañ doon def association du don de sang. Biñ demaatee ba ci kanam 30 at ci ginnaaw, Sénégal am association boppam, muy Association nationale des donneurs de sang, muy ANDOBES. Ñu ni dañuy màggal les donneurs de sang, pas du don de sang. Kon dañuy màggal les donneurs de sang. Ci kaw loolu nag, Touba, section Touba bii ñu nekk nii, ànd ceeg ñi ma war a àndal ñëpp, muy bureau bi ñoo nekk nii, ñuy liggéey liggéey bu am solo. Liggéey bi nag ajuwul lenn lu may fexe ba deret bañ a manqué fii ci Touba ak li ko wër. Te ñun ñëpp xam nañ ni deret nekk na produit boo xam ne si produit bu rare la, produit bu jafe la. Te bu ko tubaab mënoon pexem, li muy bari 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 ak li muy am xam-xam xam-xam xam, munta defar deret. Kon ñun population Touba bi, en tant que jeune surtout, ñun ñoo war a fexe ba suñu mbokk yi tëdd ci lal hôpital yi bañ a faatu ngir manqué am deret.
Léegi docteur bi mi ngi wax ne ñoom dañuy soxla par mois lu toll ci 1000 poches. Ndax yéen maye deret ci bis bii rek ngeen yem, wala am na yeneen bés yoo xam ne ngeen koy def?
Waaw, maye deret ñun yemuñu si bés bii rek, ndax ñii nga gis nii taxaw sama ginnaaw nii, yaa derrière moi ki nga xam ne si mooy le meilleur donneur, ki nga xam ne moo dàq maye si région de Diourbel, nekk sama wet, am 64 poches. Man mii di wax ak yow, man maa ngi si 50 jëm kaw, ndax ñun bureau bi ñi si nekk ñëpp, kenn ku ne ëpp nga 50 dons wala ëpp nga 40 dons. Kon cela veut dire que ñun régulièrement dañuy dem di maye. Ñun xaaruñu suñu mbokk nekk fa, xaaruñu ku ñu xam nekk fa. L'essentiel que na benn doomu aadama soxla deret rek, ñun ñu dem maye. En plus dañuy def la sensibilisation, di wër ci daayira yi. Daayira yi ànd nañ ci nag ay daayira yoo xam ne mën nañ leen citer, muy ñett yoo xam ne si ñooy ànd ak ñoom liggéey saa su ne. Ku mel ni soxna maam Issa Mbacke ak lu café mu teew fii, ku mel ni waa wilaya muy daayira bu mag boobu nekk Daara Xudoos, ku mel ni Xidmatul Xadim muy daayira Serigne Moustapha Ndiaye bu mag boobu, ak tamit yeneen daayira yi nga xam ne si jëf te Yàlla tax nekk Ndindi, Galas Diop Madakaw. Ñooñu dañuy organiser ay journée don de sang. Moom moo ñuy permettre banque de sang bi dootul manqué deret ni mu waroon a manqué deret. Di sensibiliser tamit accompagnant yi nga xam ne si dañuy ànd ak malade yi, di leen wax ne boo leen demee seen quartier, ngeen sensibiliser ña fa nekk, wax leen ni leen deret ji ngeen di joxe kat, ñañ koy jox, ña ko fa bàyyi, ñoom seen mbokk taxul woon ñu bàyyi ko fa, ay malade moo taxoon ñu bàyyi ko fa. Kon bu malade dikkee, dañuy sensibiliser accompagnant yi tamit, ñoom ñu wooteewaat ñeneen ñu ñëw mayewaat deret pour remplacer ñun lañ fa bàyyi. Parce que ñun dañ ni ab banque, kenn ku ne mën nga koo nat sa bopp, sa compte banque, bu fekkee doo fa def dara, bëgg di fa retirer, bu yàggee doo fa fekk dara. Loolu nag moo dal Sénégal. Am nañ habitude ñu leen di may deret, mais amuñu habitude maye deret. Moo tax yéen lii ngeen def nii lu ci am solo la, dimbali ñu ci sensibilisation, ndax ñun suñu kàddu fi seen fi ñu kàddu fu mu yegg rek, yéen a ko fa mën a yeggale. Parce que dañ ne un journaliste moom mooy defarum réew. Ci cas yi nag la koy defaree. Bu gisee lu baax, tasaare ko ba ñëpp mën cee jot. Képp koo xam ne si amoon nga intention sax bañ a joxe deret, xëy na boo déggee sama kàddu gu xeebu gi, da nga ñëw may deret te Yàlla tax.
Mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV. Asrar TV ngi noonu, askan wi ko moom. Mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV. Asrar TV ngi noonu, askan wi ko moom.